العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Kon ayyuhal ixwa, gannaaw sant Borom bi azza wa jal, julli ci Yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu tàmbale tey ci baab, bunt bu bees, mu nekk buntu baab ma jaa anna alxuluwa fi quburi salihin yusayiruha awsaanan tubadu min dunillah. Waaw. Buntu bi dafay wane ni ëppal ci bàmmeelu nit ñu baax ñi, loolu da koy def mu taxaw taxawaayu xërëm bu ñuy jaamu walis Yàlla. Ñu jaarat ci, mooy ëppal ci ay bàmmeelu nit ñu baax dafay yóbbee loolu bàmmeel boobu daldi taxaw taxawaayu lan? Xërëm boo xamante ne dañ koy jaamu walis Yàlla azza wa jalla. Ci loolu la indi bunt bi ci téere bi, ni ko taalif téere bi, Yàlla na ko Yàlla yërëm, gannaaw bi mu moytandikuloo ci bunt bi weesu ëppal ci bàmmeel nit ñi baax ñi, dafa bëgg nag daf ñoo bëgg leeralal fii nag ni haadal baab, bunt bi, anna al xulu fi l qubur wasilatun ila shirk al mudaad lil tawxid, wa dalika bi ibadati al amwaat, kama araada aydan at-taxdir min al xulu fi l qubur. Ni ëppal ci bàmmeel yi, ëppal ci bàmmeel yi, loolu yoon la bu yóbbee nit ki ci bokkaale Yàlla. Bokkaale ba nga xamante ne dafay safaanoo, dafay waroo ak wéetal ak kennal Yàlla. Te bokkaale wu la koy indi mooy jaamu ña faatu ñi, jaamu ña faatu ñi. Comme nu mu bëggee moytandikuloo ba léegi lan ëppal ci bàmmeel yi rek, comme buntu bi weesu. Ci looloo tax buntu yi weesu romboon nañ ci lan ni alqubuur, ni bàmmeel yi, ni alqubuur, ni bàmmeel yi warta nekk ci biir ay jàkk, ay jàkk, jàkk kenn waru fa suul doomu aadama, dafa xaram. Waaw, waaye tamit tabax tamit jàkk ci kaw xabru, bi maanaa tey jii tey lu ñu bëgg wax foofu mooy jàkk ji bu nit jëlee woon néewam fële, macha Allah, nit ku baax la, moo tabax jàkk ji, nekk na fi imam 30 at. Waaw, comme niñ ko nekk na fi imam 30 at, 40 at, yoroon daara ji, yoroon jàkk ji, faatu na, ñu indi ko fële, ñu gas fële ci gannaaw, ñu def ko, ñu ne déedéet, la l'islam xamul lool, laay gis néew bi nañ ko yóbbu fan? Fan? Ci sëgi. Waaw, loolu mbiru boppam la. Bu ñu fekkoon tamit benn bàmmeel fële, ne ko fekk ji fële, ci sëg yi fële, ñu fekk fa bàmmeel, ñu ne léegi xaar ñu tabax ci wetam lan? Julleekaay. Ñu ne déedéet, loolu tamit mënta nekk. L'islam tamit nanguwul loolu. Déedéet, daganul ba léegi fekk ab bàmmeel ci bitib jàkk nga tabax jàkk ci wetam wala ci kawam, loolu tamit dafa xaram. Daganul tamit julli Ci wetu xabru laa yajuuz. Salaat inda al qubur aw salaat ila al qubur, wala julli jublu ci bàmmeel yi, loolu tamit laa yajuuz. Waaw, loolu tamit laa yajuuz. Bal bépp ibaada boo xamante dañ koy defal borom bi azza wa jal, laa yajuuzu ñu koy def ci wetu ay bàmmeel, ay qubur. Loolu tax mu ne ñu rawa Malikun fil Muwatta. Imam Malik huwa al imam Malik ibn Anas ibn Malik ibn Abi Amir al Asbahiyu, imaamu daari al hijra wa ahadu al a'immati al arbaa. Tuwuffiya sanata 179, rahimahullahu taala. Imam Malik, doomu Anas, doomu Malik ibn Abi Amir al Asbahiyu, ñu koy dàqantele imaamu daaril hijra. Mu nekkoon kenn ci al aimmatul arba, mooy la nit ñi di wax ngir yi, les quatre, ni ñu koy tuddee les quatre écoles. École naka? École rek la.
Jurisprudence.
Ah?
Jurisprudence.
Jurisprudence, waaw. École yooyu imam Malik moom kenn la ci. Ba tax na alhamdulillah, hada al masjid sax ba nga xamante alladi nahnu fii moom nañ ko tuddee. Waaw, jàkk ñi nga xamante ne fa lañ nekk, fi lañ nekk nii, ñu ngi ko tuddee al kan masjid kan imam Malik. Waaw, Sénégal tamit, réew mi tamit lay nañ ngir lay nañ rek lañ mën a wax, lay nañ rek lañ mën a wax, lay nañ ni ngir imam Malik lañuy topp. Loo tax ñu wax ñu ñoom ay malikit lañu Sénégal, ay malikit. Waaye nag dëgg-dëgg moom nous ne sommes pas des malikites, nekkuñu malikit moom, déedéet. Waaw, topp ñu imam Malik moom. Loolu li ñuy wax suñu ay làmmiñ. Waaw, loolu li ñuy wax. Te loolu nit ñi dañ koy wax ngir lan? Ñay wax ba ne lii ab parenthèse la rek. Ñay wax ni ñun du ñuy topp le rythme malikite comme ni ñu koy waxee, imam Malik la ñuy topp. Loolu duñ koy wax ngir jaxase ñenn ñi, ña xamul ñi. Ah, duñ koy wax ngir lan? Ngir jaxase ña xamul ñi. Ngir lan? Ngir ña xamul ñi jàpp ni ñi jiitu la ñuy def ak la ñuy wax ak ni ñuy doxalee, ah, loolu ñu ngi ko jëlee ci imam Malik. Walaysa al amru kazalik. Mbir mi demeewul noonu, déedéet. Waaw, mbir mi demeewul noonu. Ñun Sénégal ñu waroon wax kay mooy ñun nañ topp tarixa. Waaw, wax bu maandu bi, wax bu maandu li ñu war a wax, ñun ay nitu tarixa lañ yem foofu, tarixa la ñuy topp, ñu bàyyi imam Malik. Waaw, parce que imam Malik li mu jàngale ak nit ñi lañ nekk comme penku, comme lan, comme guddi ak bëccëg, comme naaj ak ker, comme penku ak sow, comme ku dund ak ku dee. Bokkuñu dara. Waaw, bokkuñu dara. Waaw, ndax nit ki dafay baax léeg nit ñi dañu leen poser ay questions léeg-léeg, laaj leen ndax pratique yi nit ñi, pratique yi, ndax ñun pratique yi ñu xam nii, pratique yi, mais est-ce que pratique yooyu mu ngi ci téere imam Malik? Waaw, loolu question la, loolu question bu ñuy laajte la, ndax nit ñi seeni pratique yi ñuy def nii, ndax loolu c'est permis ci rythme malikite? Waaw, ndax ay wird, ay dog, Ay gannaaw julli joxe ay dog, comme gannaaw julli ñu def leen ñaan, defal Fatiha, Falaqi, Naas, Ixlaas. Ndax loolu it Malik, Imam Malik jàngale woon loolu. Loolu doo ko fekk ci benn téere Imam Malik. Def joxe leen dog gannaaw julli farata, tàllal ñaan, ma gàmmu, ndax Imam Malik moo jàngale gàmmu. Gàmmu yi nu ñu wax fu ko Imam Malik wax, màggal yi fu, fan la ko Imam Malik wax, fan? Waaw. Gëm-gëm yi nit ñi gëm jamono ji, fan la ko Imam Malik jàngale? Fan? Moo tax téere bi, wa rawa Malikun fil Muwatta. Téere bi la Imam Malik bind. Téere bi la Imam Malik bind. Yeneen téere ya nga gis, yeneen téere yi siiwu jamono ji, yan téere la? Ñay askanale seen bopp ci lan? Ci almadhabul maliki, ñoom ñoo ko bind. Waaw. Ba léegi ña askanale seen bopp ñooñu ci almadhabul maliki, téere yi ñu bind ba léegi dafay safaanoo ba léegi ak nit ñi seeni pratique jamono ji, bokkut ba léegi. Al Muwatta moom bàyyi na, boobu sore na, boobu jarul sax ñu ciy dellu. Jazakallahu xayr. Waaw. Dafa baax mais laajteel nit ñi tey jii tey, ba téere yi ñuy jàng fii Sénégal, masalan ci daara yi, téere masalan la Al Axdari, Al Ashmawi, Risaala, téere yi ak nit ñi li ñuy def ak nit ñi li ñu nekkee comme penku ak sow. Moo tax nit ñi bu ñu waxee tey jii tey Imam Malik la ñuy topp, loolu ñuy wax loolu ñu leen di wax ni, loolu kat, loolu wax la rek ci lan, waaw, wax la rek ci lan. Looloo tax suñu réew mi, fa wallahi, dafa am ay mujrimuun yi fi nekk, ay tooñkat, ay tooñkat. Xam nga bu nit, lii Sénégal rek la am, lii Sénégal dong la am. Sénégal dong la nit taxaw, la nit sañ a taxaw ci plateau télé national, ñépp ko seetaan, muy wax Buxaari ak Muslim, lu ëpp lu ci ñëw ay fen la, dañuy fen. Buxaari ak Muslim, lu ëpp, lu gën a bëri nekk seen téere yi ay fen la, nii la ko waxee, ay fen la, ay kàcc la, du dëgg. Lii Sénégal rek la am. Sénégal rek la nit wax lii. Munaafiq, wallahi, munaafiq rek kay wax loolu. Parce que boo waxee Buxaari ak Muslim lu ci ëpp ay fen la, yow da ngaa bëgg wax ni l'islam bi ay fen la. Yow la nga bëgg wax tey ji tey mooy suñu julli yi ñuy def, woor yi, aji, natt asaka yi, ni ñuy takkee sëy, ni ñuy miiraasee, ni lépp ay fen la. Loolu nga bëgg wax. Kon da nga bëgg wax haada diin kulluhu kadib. Parce que lépp foofu la jógee. Parce que lépp foofu la jógee. Ni ñuy jàppee fen la, ni ñuy jullee fen la, ni ñuy wooree fen la, ni ñuy ajee fen la, ni ñuy takkee sëy fen la, ni ñuy miiraasee fen la. Lépp fen la. Diine ji li ci gën a bëri fen la. Parce que li ñuy def foofu la jógee. Alquran ji ci boppam waxal fen la. Na wax alquran tamit fen la. Parce que ñi nettali xadiis yi ñoo nettali lan? Ñoo nettali alquran bi. Bi maanaam chaîne ya jaar ba tey jii tey ñuy jàng alquran ji, ñi nettali alquran ji, ba chaîne yooyu ñoo jaar ba léegi tey jii tey ñu ñuy nettali kàddu Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Mais bu nit toogee di wax lu ëpp ci Buxaari ak Muslim ay fen la. Waaw.
Moom Ahmed Khalifa Niass, bi kulli saraaha, Ahmed Khalifa Niass mu ne lu ëpp ci Buxaari Muslim ay fen la, du dëgg. Ay fen la. Waaw, ay fen la. Bu ko neexee, bu la neexee waxal ay fen la. Waaw, waaye sa bés dana ñëw, da nga xam ndax sa bés bu ñëwee dana xam ndax lu ëpp ci Buxaari ak Muslim ndax ay fen la. Waaw, yal na Yàlla jëflanteeg moom li mu yellool, hada rajul. Yal na Yàlla jëflanteeg moom li mu yellool, yal na Yàlla jëflanteeg moom li mu yellool, hada al mujrim. Qaala rawaa Maalikun fi lmuwatta anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: allahumma la tajal qabri wasanan yu'bad. Ni yonent Yàlla dafa wax mu ne: allahumma, yow Yàlla, laa tajal, yonent dafa ñaan fi hada al xadis, yonent dafa ñaan: allahumma, yow Yàlla, laa tajal, bul def, qabri, sama bàmmeel, wasanan, xërëm, yu'bad, bu ñuy jaam. Allahumma, qaala munaada, waaw, munaada tur bu ñuy woo la, mabniun ala damma fi mahalli nasbin. Waaw, mabniun ala damma fi mahalli nasbin, dañ koo bina ci damma ci place buñ ko waroon lan nasab. Wal miim al mushaddada zaida, mooy miim bi mujj. Wasanan huwa al ma'bud alladi la surata lah, kal qubur wal ashjar wal umud wal xiitaan wal ahjar wa naxwiha. Wasan, mu ne baat wasan, bu ñu koy sonam, mais wasan la ñuy wax. Wasan, wasan mooy li ñuy jaam, loo xamante ne amul melokaanu lan, amul melokaanu lan la am bakken di dund. Waaw, amul melokaan lan bu ñu xam ba am bakken di dund. Waaw, loolu tax mu dugg ci lan? Bàmmeel yi, bant yi, poto yi, miir yi, xeer yi ak mbir yépp. Waaw, ida ubid, buñ ko jaamoo, dana wér ñu tuddee ko lan? Wasan. Wal maana al ijmaali, xaafa sallallahu alayhi wa sallam an yaqaa fi ummatihi maa qabrihi ma waqaa min yahudi wa nasara ma qubur anbiyaihim min al ghulu xatta sarat awsaanan. La tax yonent bi wax lii, dafa ragal, yonent bi dafa ragal xeet bi daal di tàbbi ca le juif ak chrétien tàbbi woon seen bàmmeel yonent yi jiitu yi. Ci lan? Ci ëppal ci ba mu mujj nekk lan? Ak xërëm bu ñuy jaam. Waaw, bàmmeel bu ñuy raay, di fóon, di sànni xaalis, di rukkoo, di sujjóot, di tawaaf, di wër comme ni ñu wëree Kaaba gi. Am na wala amul? Am na wala amul? Am na. Bàmmeel yu ñuy fóon di raay, yóbbu sa kurus raay, sa yére raay, fóon, sujjóot, rukkoo, julli, tawaaf. Ala rukab, bal ala rukab. Du tawaaf ak tànk de, tawaaf raam. Waaw, yépp gis nañ ko fii ci réew mi. Ay bàmmeel yu ñuy raam, dañuy raamal di ko wër. Fa raxiba ila rabbih alla yaj'ala qabra kadhalik. Yonent bi daal di ñaan toroxlul Yàlla ngir Yàlla bañ def bàmmeelam comme bàmmeel yooyu. Aha. Summa nabbaha, topp mu daal di bàyyiloo xel sallallahu alayhi wa sallam ala sababi luxuuqi shiddati alghadabi wal la'ni bil yahudi wan nasara, annahu ma faalu Fi xaqi qubur anbiya xatta sayyaruha awsaanan tu'bad. Topp mu daal di bàyyi loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la tax yahuud ak nasaara dajeeg tarub merub Yàlla ak rëbbam, ni lañ def ci àqu bàmmeel yonent yooyu ba daal di koy wëlbati, loolu nekk ay lan, ay xërëm yu ñuy jaam. Waaw, fa waqa'u fi shirki al azim al mudaad li tawxid, daal di tàbbi ci bokkaale Yàlla ba ñëw di safaanoog tawxid. Hada al xadis fii ci buntu bi dañ ciy jàng ni anna al xulu fi l qubur yaj'aluha awsaanan tu'bad. Waaw, ni ëppal ci ay bàmmeel, loolu dafay def bàmmeel mu taxaw taxawaayu xërëm, bal xërëm bi gën a bon ci xërëm yi lay taxaw. Waaw. Bàmmeel yi ñuy jaam axtar moo gën a dangereux fuuf lan. Gis nga, nu mu tudd sax, ay xamb yi ngay gis nit ñi di ko jaam, bàmmeel yi moo ko gën a dangereux fuuf. Lan moo tax? Lan moo tax? Lan moo tax bàmmeel yi moo gën a dangereux xam bi ak pangol yi? Da nga xam pangol yi? Xam nga pangol yi? Pangol boo demee ci dë, ci suñu kal séeréer yi, ay pangol yi, pangol, waaw, ay xàmb la rek, pangol ñu tuddee ay xàmb, waaw. Waaw, lébu yi pang, waaw, ay ñëpp ay xàmb. Lan moo tax? Lan moo tax xubuur yi, bàmmeel yi ñuy jaamu moo gën dangereux lan xam bi? Lan moo tax? Lan moo tax? Waaw Moussa, lan moo tax? Lan moo tax bàmmeel yi gën a dangereux xam bi? Xam bi seen mbir leer na. Xam bi seen mbir leer na. Xam bi wone tere biñ ko tere, ak wone safaanoo bi mu safaanoo ak lislaam, ak wone ñaaw bi mu ñaaw, ak wone dagan bi mu ñàkk dagan, moo gën a yomb fuuf wone lan ñaawteef bi nekk lan ci lan ci bàmmeel yi ak tere biñ ko tere. Ngir kii da nga koy tere kii moom xam ne li ab bant la rek, ma lii bant la tuur ay, mais dale kii nit ku baax la, ki bàmmeel nit ku baax la. Waaw, moo tax boobu moo gën a compliqué. Waaw, boobu mbiram moo gën a compliqué déggloo nit ñi, mbiram moo gën a compliqué déggloo nit ñi que lan, que mbiru lan, xam bi. Waaw, xam bi moom mën naa bañ yàgg nga comprendre lii moom baaxul, lii moom dafa war ak lislaam, lii moom du lislaam. Waaw, mais qubuur yi, waaw, lan moo, xoolal lan moo tax, xoolal alkitaab, xoolal hada alkitaab, al cheikh alayhi rahmatullah nu mu toftalee téere. Lan moo tax bunt yi mujj? Lan moo tax bunt yi mu def, lan moo tax am na yu bëri yu ñu romb? Lan am na yu bëri, am na at tabarruk lan bil ashjar wal ahjar, yooyu la njëkk a, yooyu ma ne yooyu la njëkk a leeral de. Zabh li gayrillah, nangam nang, mais yii anu ay shirk yi, yii boo seetee yii mooy yi mujj ci lan, ci yi muy traité yi, parce que yi moo gën jaxasoo. Looloo tax bi ñuy wax tey jii tey nii addaa'i kay woote ci tawxiid, kay woote nit ñi, kay woo nit ñi ci tawxiid, kay woo nit ñi ngir ñu bàyyi shirk, da nga war a xam fa ngay tàmbale, ci masaale ngay tàmbale. Da ngay war a xam fooy tàmbale. Nekkul fu la neex ngay tàmbale. Al cheikh da la jàngal sax fa nga war a tàmbale. Moo tax lan naw shirk bu njëkk bi mu inkaar fii mooy ban, ban la? Fi hadal kitaab, ban naw shirk bu njëkk la njëkk a tudd lan? Baab lubs lan?
Alxayt wal xalqa, ay téere ak i gàllaaj, yooyu la njëkk def ngir yooyu ay loolu, yooyu lan la? Ay shirk. Yooyu seen cosaan lan la? Ay shirk yu ndaw, donte mu nekk shirk, yooyu ay bokkaale yu ndaw la. Loolu tax mu tàmbale fan? Min al adna ilal a'la. Waaw, ngir lan? Ngir shubha ba nekk ci lan? Ci al a'la moo gën a diis fuuf lënt lënt bi nekk ci yii, moo gën a diis fuuf lënt lënt yi nekk lan ci lan? Ci ay takk téere ak yooyu. Waaw, takk téere, mun a takk téere, téere bi daganul takk, xam nga ay der, lii mun la xëccal njëriñ, loolu yomb na de. Waaw, loolu nit ki bu xalaatee tuuti, loolu nit ki buñ ko fàttalee tuuti, bàyyiwaat xel tuuti, dina xam ni non, lii moom baaxul. Waaw, lii moom mënumaa jëriñ. Waaw, ab der bu ma takk fii, këyit bu ma takk fii, wëñ, lam, non, lii moom comprendre loo nit ki ni lii moom du jëriñ, du lore, mën na bañ jafe. Waaye déggaloo nit ñi nii xubuur yi la tanfa wala tadur. Waaw, mushkila, mushkila, loolu problème la. Waaw, loolu dafa aajo walan ay lan? Ay muqaddimaat yu bëri. Waaw, loolu dafa aajo walan ay laltaay yu bëri, ay laltaay yu bëri ba nit ki mën koo comprendre. Mu ne ñu ni yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam laana dafa wax, dafa ñaan: "Allahumma la tajal qabri wasanan yu'bad." Wa bayyana dhalika bi qawli, mu leeral loolu ci waxam ni lan? Ishtadda ghadabullahi, merub Yàlla lay def, merub Yàlla, xoolal, merub Yàlla lu tar la ci ay nit, ci aw nit. Yan nit? Yonent Yàlla bi mu ne salawatullahi wa salaamu alayhi, ishtadda ghadabullahi ala qawmin, merub Yàlla dafa tar lool ala qawmin, ci aw nit. Yan nit la? Ittaxadu qubur anbiyaihim masajid, dañoo jàppee seen bàmmeel yonent yi ay bérébu jaamu Yàlla. Maanaam ñii Yàlla mere bu ñu leen mere dafa tar. Waaw. Kon hada al xadis dinañ ci jàngee lan? Ni ann al xulu fi quburi salihin ijaalu awsaanan tu'bad. Bàmmeel dafay taxaw, bàmmeel mën naa taxaw taxawaayu xërëm. Waaw, ak moo bëri al awsaan jamono ji. Bàmmeel mën naa taxaw taxawaayu xërëm. Waaw, bi ñuy jaam. Anna min al-ghuluw fi al-quburi salihin, anna min al-ghuluwi fi al-qubur ittixaadaha masajid, wa hada yuaddi ila shirk. Ni bokk na ci ëppal ci bàmmeel yi, jàppee ko place lan? Jaamu, julli, sujud, jaamu Yàlla. Loolu yuaddi ila shirk, dafa yóbbee ci bokkaal Yàlla. Isbaatu ittisaafi llahi subhanahu bil ghadab ala ma yaliqu bi jalaali. Dañuy jàng tamit fi hada al xadis ni saxalal Yàlla melokaanub lan? Mer. Yàlla dafay mer. Waaw, Yàlla dafay mer. Waaye nag du comme suñu mer de, déedéet. Ala ma yaliqu bi jalaali, Yàlla dafay mer, mer bu tollook lan? Màggaayam ak matam. Du ko meru kam, du ko meru mindaafoon yi. Waaw. Qaala, gannaaw loolu mu ne, wa libni Jarir bi sanadi an Sufyan an Mansuur an Mujahid, afaraytum Laata wal Uzza. Ibn Jarir, qaala mu ne Ibn Jarir mooy kan? Al imaam al xaafiz Muhammad ibn Harir at-Tabari, saaxibu tafsir. Waaw. Maata sana 310. Waaw. Mu ngi faatu atub 310. Waaw. An Sufyaan, Sufyaan al Azhar la ci gën a feeñ, annahu Sufyaan ibn Saïd as-Sawri, Sufyaan as-Sawri, imaam xujja, aabid, maata ba léegi sana 61 wa mi'a. Waaw, mu ngi faatu atub 161, rahimahullah. Wa an Mansuur, huwa ibnu al-Mu'tamir, siqa ba léegi, faqih, maata sana 132 wa mi'a, atub 132, rahimahullah. Mujahid ba léegi, huwa ibnu Habr, ibnu Jabr, siqa, imaamun fi tafsir, axada an Ibni Abbas wa gayri, maata sana 4 wa mi'a, mu ngi faatu ba léegi atum 104, rahimahullah. Ci wax bi ñu wax afaraytumu Laata wal Uzza, maanaam wax ba Yàlla wax afaraytumu Laata wal Uzza, ni Allaat qaala kaana yaluttu lahum assawiq fa maata fa akafu ala qabrihi. Yaluttu ay yaxlituhu bi samnin wa naxwi. Ña ka Yàlla wax fii afaraytumu Laata wal Uzza, di dafa bokkoon ci xërëm yi gën a màgg ya arab yi doon jaamu ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laat, Manaat, Uzza, yi mooy xërëm yi gënoon màgg. Ba tax na Yàlla mu ne afaraytumu Laata wal Uzza, na ngeen ko xibaare, yaani axbiruni Laat, Uzza, Manaat, hal nafaatkum, ndax jëriñ nañ leen? Axbiruni hal nafaatkum, hal darratkum bi shay, ndax jëriñ nañ leen ci dara, ndax lor nañ leen ci dara? Allaat ñu ne waaja la, ab waay la joo xamante ne moom da doon dëbb di jaxase leen as-sawiq, mooy ñam la bi nga xamante ne comme blé la lu ñu doon dëbb, ay pepp, daal di koy dëbb ba mu nekk genre farine, jaxase ko ak beurre wala ak lu niin. Da doon def loolu nag di ko jox ujjaa ja doon ñëw di aj ci Kaaba gi ci jaahiliya, ci ceddo. Waaw, loolu mu doon def moo tax bi mu faatoo lan ñu daldi fu mu doon toog, xeer bu mu doon toog di dëbb loolu, ñu daldi koy suul foofu. Waaw, fa akafu ala qabri nag. Waaw, ñu dikk di jaamu lan béréb boobu ñu ko suul. Waaw, béréb boobu ñu ko suul. Akafu ala qabri ay aqbalu wa waadabu waxtasabu alayhi. Ay jublu nañu bàmmeelam, sax fa, goor fa. Waxtabasu alayhi, waxtabasu alayhi, goor fa. Waaw, maanaam sax nañu béréb boobu daal. Waaw, ngir sàkku lan? Jege lan? Kañ fa suul. Waaw, te loolu nekkoon lan? Xeer. Xeer ñu mujj tabax ci kaw xeer ba ab bayit, néeg mu am ay rideau comme lan? Comme kaaba gi. Waaw, wutal ko tamit ña koy wattu, di ko garder, di ko aar. Waaw. Al Uzza nekkoon ay garab, garab, waaw, garab yoo xamante ne dañ ko doon jaamu tamit jamono boobu. Am na shayatin yi ñoo nekkoon, am na jinne shayatin yi ñoo nekkoon ci biir garab bi di wax ak nit ñi. Nit ñi jàpp ni garab yi ñooy wax ak ñoom. Waaw. Manaat tamit nekkoon xeer tamit ba léegi. Loolu tax gannaaw fatxu Makka, Yonent bi daal di yónni saxaaba yi, ñu daal di lan Toj xeer yooyu, dagg garab yooyu yëpp, waaw, seen mbir daal di jeex. Ni daf ñoo bëgg woon fii ni sabab ibadati lan Allaat huwa al-ghulu fi qabri. Sabab ba tax ñu waajooju nit ñi di ko jaamu, Laat awi Latta, comme ni mu ñëwee ci ñaari riwaaya, Allaat, afara'aytumu Laat wa afara'aytumu Latta, ni ëppal bi ñu ëppal ci bàmmeelam ba mujj nekk lan xërëm, waaw, bu ñuy jaamu. Mu ne gannaaw an Ibni Abbas radiyallahu anhuma qaal: la'ana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zaa'iraati alqubur wal muttaxidina alayha almasajid wa suruj. Ahlu sunan ay Abu Dawud wa Tirmidi wa Ibnu Maaja, wa lam yarwihi an-Nasaa'i, maanaam Nasaa'i génnewul xadis bi. Ni yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne Yàlla rëbb na kan? Zaa'iraatil qubuur, yaani jigéen ñi. Waaw, Yàlla rëbb na leen jigéen ñi. Yan jigéen? Jigéen ñiy bëril, jigéen ñiy bëril di ziyaara bàmmeel yi. Waaw. Wa suruj, ak rëbb na tamit kan? Alladina yuqiduuna suruja ala maqabir. Yàlla rëbb na tamit lan? Ñay taal, ñay leeral bàmmeel yi, di ko leeral, di ci def ay sondel. Nga jamono boobu courant amul woon, amul courant de, amoon ay lampe comme jamono bi. Waaw, waaw, dañ ko doon leeral. Waaw, ay sondel ak yu mel noonu pour muy leer. Yàlla rëbb na koy def loolu, rëbb na ko fay taal. Waaw, ngay xool jamono bi bàmmeel yi, qubuur yi nu mu mel. Waaw, Allahu akbar, Allahu akbar. Waaw, ay lampe comme ay projecteur. Waaw, lampe leer nañ. Tijaara rek, tijaara, tijaara, commerce la rek. Waaw, commerce la rek, yooyu yëpp commerce la rek. Waaw, mën nañ ko taaral def ci ay millions, récolter ay milliards. Waaw, dañ ko taaral def ci ay millions, ay marbre, millions, ay millions yu bëri, récolter après ay milliards. Waaw, xam nga bàmmeel buy dugal ay millions, ay milliards par at. Waaw, loolu ban bàmmeel la? Loolu sharika la wala loolu société la wala société la wala société wala lan lan lan? Bàmmeel bi récolté ay milliards. Moo tax Sénégal seen tardement nit ñi xamuñu fan la. Moo tax nit ñi dañuy sonn. Élection locale, ah, locale, locale lijjantewul dëkk bi de. Local yi nit ñi jëm ni, local lijjantewul Sénégal. Wallah, uqsimu billah, local lijjantewul réew mi. Du local, du président, du dara. Waaw, parce que ña freiné Sénégal ba léegi nit ñi waxuñu leen. Ña freiné, ña aqsid, ña freiné Sénégal lan maanawiyan wa hissiyan yépp. Waaw, ña freiné Sénégal lan hissiyan ci wàllu koom ba Sénégal mënta dem. Ña freiné Sénégal maanawiyan ci lan? Ci yàq gëm-gëm nit ñi, ba nit ñi nekkatuñu ay nit. Jaamootuñ Yàlla pour réew mi mën a dem, parce que réew pour mu dem force dañuy jaamu Yàlla. Réew pour mu dox, mais force dañuy jaamu Yàlla. Xam nga nit ñi dafa am lu ñuy fàtte. Xam nga nit ñi di fàtte. Nit ñi boo leen déggee ñuy wax, dafa mel ni réew mi mbir yi pour muy dox, loolu Yàlla da ko bàyyi ci loxo nit ñi, nit ñoo ko di jënd la. Ñu dégg ay congrès, ay def ay congrès, def ay mu'tamarat, ay congrès, ay débat, mel ni pour mbir yi dox, loolu ñun ñoo war a xereñ. Waaw, wallaay, mbir mi du loolu de, mbir mi du loolu. Nit ñi dañoo fàtte ni adduna bi ak réew mi dafa am borom bu koy doxal, dafa am borom bu koy doxal. Mbir mi du ay local wala Macky Sall, Yàlla na ko Yàlla sàmm, wala mbir mi du loolu, mbir mi du loolu, déedéet. Mbir mi ci nit ñi la. Yàlla dafa defar suuf si ngir nit ñi jaamu ko, bañ koo bokkaale. Loolu tax Yàlla defar suuf si. Waaw. Mu xamal ñi lan, mu xamal ñi lan, ni nit ñi bu ñu doxee, ni nit ñi bu ñu doxee ci kaw suuf, nañ leen ko sante, moom Yàlla moom mooy defar àdduna nit ñi, moom Yàlla moo koy defar. Waaw, dañoo jàpp ne ay maasi, ay mooy Yàlla, ay mooy Yàlla, mooy Yàlla, al maasi tajlibu rizq wal baraka, abadan. Mënta nekk. Mooy Yàlla du xëcc wërsëg, mooy Yàlla du indi barke ci dëkk, mënta nekk. Waaw. Shirk, réew moo xamante ne shirk, bokkaleel, bida, maasi, fujur, maasi, fujur, shakawaat. Dëkk bi nga xamante ne malia, fees del ci ay mooy Yàlla, nit ñi bëgg leen te mbir dox. Du dox. Wallaahi du dox. Du dox. Ñuy sonn rek. Chaque jour rek, chaque jour nit ñi di jooy. Waaw. Metti de, wallaahi dana metti. Waaw. Te ñu, Yàlla daf ñoo yërëm sax. Waaw. Parce que réew mi nu mel, Yàlla jëflante ak ñu, Yàlla joxuñu li ñu yelloo de. Wallahi, réew mi li ci nekk, Yàlla joxuñu lu ñu yelloo mukk. Yàlla joxuñ, yërmande Yàlla moo bëre. Ak lewetam ci jaam yi, ak lewetam ci jaam yi moo bëre. Waaw. Mais nit ñi, nit ñi, nit ñi kal bahaim. Waaw. Ay nit ñoo xamante ne xamuñu dara. Du julli, seen yoon nekkul ci julli. Du woor. Lislaam seen yoon nekku ci. Mooy Yàlla guddi bëccëg, tëgg, fecc, tabarruj, futteeku sa, futteeku ci biti, seen yaram yi futteeku, solatuñ yére, amatuñ kersa. La hawla wala quwwata illa billah. Waaw. Tëgg, fecc, wuruj, sàngara, drogue, reyante, ke xam ne. La hawla wala quwwata illa billah. La ilaha illa Allah. Mais réew mu mel nii naka la mën doxe? Kayfa nit ñi bëgg lan avancement ak koom ak sécurité ak jàmm ak afiya? Mënta nekk. Mënta nekk. يدعو صلى الله عليه وسلم باللعن، وهي الطرد والإبعاد عن رحمة الله، للنساء اللاتي يزرن القبور، لأن زيارتهن يترتب عليها مفاسد من النياحة والجزع وافتتان الرجال بهن. Ni yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dafa rëbb, dafa ñaanal Yàlla daal sore yërmandeem jigéen yi nga xamante ne du ñuy ziyaara alxubur, bàmmeel yi, ngir ziyaara ba ñuy ziyaara bàmmeel yi daf cay tegu ay lor yu bare, mel ni ay jooy ak yuuxu ak fitna bu ñu mun fitnaal góor ñi ak indi leen tiis ak njàqare. Waaw. Li hada al xadis ni masala bi dana ñëw ci kanam, borom xam-xam yi dañ cee wuute. Waaw. Wax nañ ci nag ay wax yu bare ci xukm lan ci àtte Jigéen di ziyaara ay bàmmeel. Waaw, bi maanaam mooy sëgi, cimetière yi. Waaw. Ala qawli cheikh huna xafidahu llah, ni loolu moom lu ñu tere la. Waaw, lu ñu tere la. Sukkandiku ci xadis bi, sukkandiku ci xadis bi. Waaw. Yeneen borom xam-xam yi gis leneen lu dul lii, wax nañ ci xadis bi ci boppam, ci wéram wala ñàkk wéram, ak tamit yeneen axadis ya ñëw, ñu déggee ci ñoom ni lu dagan la, lan jigéen dem ziyaara ay bàmmeel ak i shuruutam ak lan, ak i condition ak shuruut yiñ ci teg ba léegi. Mu ne noonu tamit laana alladina yattaxiduuna almaqaabir mawaatin ibaada aw yudiuunaha bissuruj wal qanaadil. Yonent Yàlla bi rëbb na ba léegi ñay def bàmmeel yi bérébu jaamu, wala boog di ko leeral, di fa taal ay sondeel ak yu mel noonu. Waaw. Li anna hada guluwun fiha, ngir loolu bari dafay dugg ci ëppal ci bàmmeel yi. Ana bàmmeel ak taal ak leeral? Ana bàmmeel ak yëkkati? Looloo tax Ibnul Qayyim muy wax rahmatullah alayhi ni boo xoolee Yonent bi jàngale ci bàmmeel, liñ ci war a def ak jëfu nit ñi, da ngay daal di gis ñu safaanoo ci lépp, ci lépp. Mu ne boo xoolee da nga gis loolu daal di safaanoo ci lépp. Waaw. Yonent bi solo lu mu jàngale mooy bàmmeel nañ ko yëkkati lan lu tolloog shibr lii, na jóg lii, buñ ci delloo lu dul suuf biñ ci jële, buñ ci delloo lu dul suuf buñ ci jële. Waaye mu ne gannaaw loolu nit ñi jamono bi ñu ngi yëkkati, ñu ngi koy tabax di yëkkati. Tere nañu ciy bind, bàmmeel kenn du ci bind. Tableau, ay tableau, tableau di bind, bind. An yujassas, kenn waru koo weexal, amul weexal. An yujassas, bu leen ko weexal. Aw yuktab alayha, wala ñu ciy bind, dafa tere ñu ciy bind. Waaw, ñu ciy toog. Loolu yëpp tey jii tey nit ñi wuuti nañ ak loolu. Waaw, dañuy tabax karo ba xubuur sax yi nga xamante ne xubuur du waxuñu kii nit ku baax la wala yu la wala déet. Waaw, dinañ tabax karo bind. Waaw, léeg-léeg sax ñu bind ci ay wax yoo xamante ne aqwal yi nga xamante ne muxaalifa, la aqwal la tajuz, xata, ay erreur yu bëri moo ci nekk. Waaw, parce que loolu yëpp lan moo koy indi tey jii tey mooy roy ñu dul jullit ñi. Ici repose diw, repose. Déedéet. Kan moo la ko wax? Kan moo la ko wax? Kan moo la wax moom dafay reposer wu fii? Kan? Loolu kumpa la. La nit ñi nekkee te ni bàmmeel kumpa la. Waaw. Wala léeg-léeg ñu ne kii, wala léeg-léeg ñu bind, mooy dëkkuwaayam bu mujj. Fii mooy dëkkuwaayam bu mujj, dëkkuwaayam bu mujj, dëkkuwaayam mujj. Déedéet. Kooku kay dëkkuwaay mujj. Bàmmeel kay xubu, bàmmeel kay dëkkuwaay mujj kay safara la wala aljana. Foofu mooy dëkkuwaay mujj. Xanaa dekki amatut. Xanaa dekki amatut. Albaas amatut. Janna naar amatut. Waaw.
Dëkkuwaay mujj moom, dernière demeure, dernière demeure, imma fil janna, imma fi naar. Waaw, imma sawara wa imma aljanna. Loolu mooy demeure, loolu mooy dëkkuwaay yu mujj. Waaw, waaye bàmmeel, bàmmeel du dëkkuwaay bu mujj. Bàmmeel dañ fay romb rek, romb waay la rek. Yaa ngi ci diggante lan? Àdduna ak lan? Ak àllaaxira taxaw. Da nga fay jóge de. Waaw. Yàlla xamal nañ ni moom ci Alxuraan. Waaw. Alhaakumu takaasur hatta zurtumul maqaabir. Hatta zurtumul maqaabir. Waaw. Yàlla mu ne mu ngi leen di soxlaal ëppalante ci ay alal. Ëppalante, mu ngi leen di soxla ëppalante ci ay alal. Hatta zurtumul maqaabir, ba ngeen ziyaara bàmmeel yi, ziyaara. Ku ziyaara béréb di danga fa, képp ku ziyaara béréb danga fay sax. Ah, waaw. Ziyaara béréb moom moo yàgg, yàgg, yàgg béréb boobu da nga fa jóge. Waaw. Moo tax yàgg, yàgg, yàgg tamit ñu nekk seen biir bàmmeel yi dinañ dekki. Kon mu ne haadal xadis bi ci bunt bi dafay wane araamal bi ñu araamal ëppal ci bàmmeel yi, ngir loolu da koy def mu nekk lan? Xërëm bu ñuy jaamu. Dinañ jëriñoo tamit ci xadis bii nii, kama sabaq, xaraam bi mu xaraam ëppal ci bàmmeel yi, jàppee ko lan? Béréb jaamu Yàlla, ngir dafa yóbbee ba léegi ci shirk, ci bokkaale Yàlla. Xaraamal tamit ba léegi lan? Di ko leeral, tanwiir al maqaabir, di fa taalee làmp, di ko leeral, ngir loolu tamit wasiila la, lay yóbbee nit ñi tamit ci ñu jaamu ña fa nekk. Ni ann al guluw fi l qubur min al kabair, ni ëppal ci bàmmeel yi ci anam biñ ko waxee, loolu dafa bokk ci bàkkaar yi gën a mag. Aha. Ñeenteel bi, ni sabab ba tax ñu tere julli ci wetu bàmmeel yi mooy lan? Xawfu shirk, ragal bokkaale Yàlla, laa li ajli najaasa, déet sobe moo tax. Ngir lan? Parce que borom xam-xam yi dañoo wuute ci al illa bi, ci raison bi tax ñu tere lan? Julli ci ay bàmmeel wala ci wetu ay bàmmeel. Ñenn borom xam yi dañoo wax ni illa bi tax mooy lan? An najaasa, suuf si dafa sobewu, suuf si dafa sobewu ngir jaxasoo bi mu jaxasoo ak lan? Ak deretu nit ñi ak yàppu nit ñi, ba suuf si daldi sobewu ci biir. Moo tax ñu tere di julli ci ay bàmmeel. Wa haadihi al illa, illa boobu gayr saxiixa, wéru, du loolu, loolu wérul. La wér kay mooy lan? Loolu dafa yóbbu nit ci shirk. Waaw, jotewul lenn ak lan? Ak suuf bi sobewu bu mu sobewu. Qaal li anna rasul sallallahu alayhi wa sallam qarana bayna ittixaadiha masajid wa israajiha. Ngir ba léegi ci xadis yoon bi dafa lënkale diggante lan? Jàppee ko jàkk ak lan? Ak taal fa ay, ak leeral ko. Waaw, leeral bi jotewul dara ak suuf si ba léegi. Leeral ko jotewul dara ak lan? Ak jëmm suuf si, ndax dafa sobewu wala sobewul. Waaw. Wa la'ana alal amrayni, mu rëbb ba léegi lan? Ñaar yépp, julli fa ak tamit ak leeral ko. Waaw. Kon wa laysa laanu ala israajiha min ajli najaasa, déet rëbb ba yonent bi rëbb lan? Ka fay taal ay làmp di ko leeral ni loolu sobe la, déedéet, ngir jotewul dara. Waaw. Kon fa kaza lan as-salaatu indaha, naka noonu tamit julli ca wetu bàmmeel yooyu du sobe, moo tax yonent Yàlla bi daal di rëbb lan ko koy def, wala boog ñu daal di tere ko koy def. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain.